Banque islamique bu Sénégal waneeti na boppam ci taxawu gi nga xam ni da koy taxawu ñi gën a néew doole, jaarale ko ci amicale bi nga xam ni moom mooy mbootaay bi ëmb ñi nga xam ni ñoo fay liggéeyee. Samedi 26 ci weeru sàttumbar atum 2020, amicale boobu nga xam ni moo ëmb responsable ak liggéeykatu Banque islamique bu Sénégal demoon na ca orphelinat bi ñu duppee Soxna Jaara Buso nekk ca Touba. Kem ni ngeen koy gisee nii, ay jumtukaay yu am solo ci wàllum produit d'hygiène ak lekku xale ak koppar yu war a toll ci 100 000 moom la ñu teg ci loxo ñi nga xam ne ñoom ñooy taxawu bile pouponnière.
Banque islamique dafa di banque bu rëy, yàgg Sénégal fii depuis les années 80. Clients yi jaral ko lu nekk, ba tax na lépp loo xam ne am na ko, da koy dellu di ko bokkook njaboot gi ci yu mel nii. Ren nag, comme direction générale bi ak seen clairvoyance bu ñu am pour xam fu ñu jëmee banque bi, ñu gën a yokk seeni loxo, gën ñoo ñaax ñu yëngatu ci yu mel nii. Bii mooy suñu ñaareel, te balaa at bi di jeex bëgg nañ def beneen bu mel nii, incha Allah rabbi. Te tàmbali nañ yu baax yu mel nii, bëggatuñ mu fay.
Di ay jëf yu fulawu yoo xamante ni si seen ak am njëriñ kenn du ko natable, bu ñu sukkandikoo ci sas wi nga xam ni moo nekk ci mbaggu ñi nga xam ni ñoo yor bi la orphelinat, te mu dajale lu ëpp 100 xale, te 54 ci ñoom di gone yoo xam ni yées nañ benn at.
Jirim kenn waru ko seetaan, ndax yéen sens la mi nga xam ne tey lu am mooma su borom ab jirim la ko defoon, lu tuuti la dund ak waaye mu jigéen mu dem bàyyi ko fi. Waaw, mu soññee ci loolu nag, daan ay jamono daan wax naan képp kuy taxaw jëm ëllëg maa yow àjjana, sama ñaar baam ni den laa dina yow. Bañ commencé léegi nag, fii ñu ngi ci 295 xale inscrits bi commencé ak léegi. Waaw, ñi ëpp ci xale nag mën nañu Touba lañ jógee, waaye tey région Sénégal moom daanaka amul région boo xam ne doom nekku fi daanaka presque. Ñi fi nekkit bu ñoon 80, bu doon 100, mën nañu 95 % yëpp daanaka tamit ni ñu wax léegi mooy ñu judd seen yaay gaañu. Am ñoo bi ñëw fi ay ñett fa lañu am ci kaw suuf, ñi ay une semaine, ñi ay nangam. Am na ci benn benn yoo xam ne xëy na seen yaay ñuy dund sax, waaye day am wéradi xel ba dara ba dootu mën a yor xale. Bu ñeen jëlee dañ jël fii gratuitement, duñ fay dara. Waaye nag la tax ñu mën leen a saytoo mooy taxawaay yu mel seen yos yi rek.
Xam nañ ne soxla bi mi ngi fi, soxla bi mi ngi fi, te ñun it am nañ pas-pasu ak yéene dimbali leen. Mu nekk une première, te ñu ñaan mu nekk lu continuer, ñu dem ba lu ñu am ci soxla rek ñu mën leen ci jàppale pour lépp mu gën a jàppandi. Wax nañ ñu fi ay requêtes ci lu mel ne oto boo xam ne dina mën a def seen déplacement yi ci, wala centre bu infirmerie tamit bu ak bu doté ak ay matériel yu leen di mën a saytul xale yi. Yu mel nii dañ ko bëgg inscrire dans la durée, parce que banque bi dañu ne ñun islamique dañu war di œuvrer tamit ci social.
Ci waajtaayu màggalug Touba gi, directeur général Banque islamique bu Sénégal ñëwoon na seet si Sëriñ Mouhamadou Mountakha, xalif général des Mourides, àndoon ak délégation boo xam ni ay collaborateurs am ñoo ci nekk.
Ñëw bi tey moom ñëw jullit la, ñëw pour ziar sëñ bi à l'occasion ci fête bi, fetu màggal bi ñuy jëm, bokk kook moom, ok, sàkku ñaanam aussi, ñàkk sàkku ñaanam ci li ñuy jublu yëpp, feddale kóllëre man ak banque bi yëpp, samay collaborateur, ñun ñëpp a ànd.
Noonu yi monsieur Mouhamadou Madana Kane teg ci loxo Serigne Mouhamadou Mountakha, xalif général des Mourides, barkeelu bi nga xam ni Banque islamique du Sénégal naka jekk at mu ne da ko daan def ngir dugal loxoom ci liy tax màggal gi mucc ayib. Ba loolu jàllee, mu wane mébét yi nga xamante ni si banque bi am na ko ngir gën a mën a jëmmal ak nekkam fii ci dëkk bu sell bii di Touba.
Li ëpp solo mooy bu ñuy ñëwee fii généralement pour ñëw bokk ak ñoom màggal bi, li bokk ak ñoom ñaan yi, donc accompagner banque bi, wan leen ni aussi que banque bi seen banque la, ànd ak ñoom mu nekk banque de référence, war a accompagner événement yu mel nii nga xam ne ay événement à dimension exceptionnelle la. Touba moom, je pense que banque boo gis bëgg na fi am tànk, ndax ñun am nañ fi tànk sax wala ñetti tànk, waaye fas yéene ko yokk encore. Population yi aussi am ay soxla ci financement islamique, mu doon financement bu méngoog seeni conviction religieuse.
Mu di ab taxawaay boo xam ni itamit dëppoo naag bëgg-bëggu sëriñ bi.
Poste bi mu amee moom ñëw ci dëkk bi.
Waaw.
Fekk fi Sëñ Tuubaa. Na fas lépp lu mu ci bëgg rek Yàlla. Noonu rek la sa xel daal bu baax. Sa xel ba mu ne fekk ñu teeru la. Fekk ñu gàttanu la. Gis naa moom daañu ko gën a bàyyi xel nag bu baax.
Waaw.
Noonu yi 112 saaku ceeb yu 50 kilos ak 10,000 ak 800 biteelu ndox mu neex moom la ñu séddaleel fépp ci Touba ci turu xalif général des Mourides, te banque bi def lu ni mel. Mënees naa wax ni Banque islamique bu Sénégal li muy am lu ci bari mu ngi koy delloowaat ci ñi nga xam ni ñoo ko yeyoo, jaarale ko ci li ñuy wax RSE, di ay jëf yoo xamante ni si am njariñ gi kenn mënu koo sikki sàkka.